Yor bakkan waxal jërëjëf Maam Borom Tuuba.
Mangook Sénégal, ku fi am siti baa ngay sëy di gaaw a yegg wala nga am hémorroïde, yow la neex, waaye garab yi koy faj mi ngi ci réewum Sénégal ak Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéwal. Nee naa xéwal foofu la fekk baax. Xelkom xéwal indil leen ay garab yu mucc ay, bokk na ca góor fulla. Góor fulla garab la goog goo xam ne nee naa góor gu ko jël da nga yëg ni yaa ngi dolleeku sa ngóora. Góor fulla di faj impuissance sexuelle, gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a yegg. Boo daan def juróom ba jël sunu garab gii di góor fulla, jàpp ne léegi yaa ngi def 15. Góor fulla garab la goog goo xam ne yëmul foofu, boo néewee kartan boo ko dee jël da nga yëg ni sa kartan mi ngi dolleeku. Góor fulla, góor gi koy jël di bëri fulla, saa boo xëyee sa soxna di gën a kontaan ci yow. Góor fulla yëmul foofu, ndax ku koy jël waxuma la gis hémorroïde waaye sax doo dégg hémorroïde. Kon ku néew kartan wala ngay gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a daanu, jëlal garab gii di góor fulla te Seydina Ousmane Sourang borom Xelkom xéewal indil ñu ko. Yëmuñu foofu, ñun Xelkom xéewal am na itam yeneen i garab lu ci mel ni asaafi, nga xam ne lépp luy suti da koy faxas ba mu set, yaram yuy xasen ba ay gët yuy xasen, tànk yuy metti, yaram wuy tàng ba ballonnement, impuissance, gaaw a yéegu wala manque d'appétit. Ñu amaat fa itam beneen garab goo xam ne mi ngi faj seere, hémorroïde, ballonnement, manque d'appétit, moom it da koy faj. Képp koo xam ne yittewoo nga ci garab yi, mën ngaa jokkoo ak Seydina Ousmane Sourang borom Xelkom xéewal ci 77 900 13 86, 77 900 13 86, wala nga jokkoo ak service commercial bu Baol Média FM ci 78 109 50 00, 78 109 50 00.
Ngeen bàyyi ci xel bu baax adresse bi: Mbàkke Bawal la, tableau caabi, en face rajo Bawol Média, ci kër maire Awa Saw. Beneen place bu bees bi ñu leen ubbil nag ci Touba moo ngi nekkee ci yoon bi jëm syndicat. Boo ñëwee ba ñaari pëna, jëlal yoon bi jëm syndicat.
Boo ñëwee ba ci miir bu weex bi, foo laaj ca place su Xelkom xéewal, daañu la ko wan.
Samedi bu ne nag ak dimanche ñoo nga foofa ngir di fa recevoir yenn ci sunu ay clients yi dëkk ci boobi le gox. Yéen ñi bëgg ku leen seetal, bépp façon seet boo bëgg dañu la koy seetal ci anam bu jaar yoon, ndax nag ay ndongo lañ yu tarbi ba am bile xam-xam tey. Lépp nag ñu teg ko ci siraatal mustaqim.
Ak Seydina Ousmane Sourang boroom Xelkom xéewal, da ngay dund dund gu neex.